Jarul ñuy guddal, ndax ci suba ba tey donc dañu nekkoon fii di càmbar donc ak xayma donc lu ñu tuddee paramètre loo xam ne yëpp dafay dugg ci réussite màggal, grand màggal. Donc ñu waxtaane ko yëpp donc pour ñu am màggal bu mucc ayib. Donc def nañ ko te am na ay question yoo xam ne gannaaw sécurité, donc dañ fi def ay dënkaane yu am solo, muy wàllu ndox ci poñu ndox yuy taa. Beneen bi mooy ndox bu ñuy naan, pour ñu bàyyi ci xel. Sécurité bi nag tudd nañ ko fii, ay santé, hygiène ak énergie. Bu ñu paree ci liggéey bu mel nii, du ma mën lu dul donc ne jaajëf, ndax comme ni ñu ko waxee, benn loxo du tàccu. Donc dañ ci ànd ñun ñëpp, muy service technique déconcentré yu département bi yëpp, ñu ànd ci ak force de défense et de sécurité ñoom ñëpp, ak société concessionnaire yi, suñu partenaires yëpp aussi. Donc ñu ngi leen di féliciter, di leen remercier, waaye surtout donc waa comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, ndax ñoom ñooy suñu partenaire te ñun ñooy en principe équipe avancée boo xam ne bu état Sénégal yëpp tam doon participer, ñun ñoo sa rëkk ci yéen. Donc te liggéey bi rafet na. Donc maa ngi ko doon wax daaw bu ñu paree, donc porte parole li mu wax ak sëñ Ousmane Mbacké, donc tax na donc dafay encourager nit ñi. Moo tax ñuy engagé waat encore plus que par le passé pour que cette édition 2018, incha Allah, dinañ def lépp loo xam ne état mën na ko def donc pour mu mun a réussir.
Mu mel nag abordé nañ sujet yépp, li ci jiitu muy sécurité ci mënul ñàkk, wér-gu yaram, ndox ak yeneen ak yeneen, communication, yooyu yëpp abordé nañ ko. Di séentu nag ak yaakaar ju mat sëkk ne yitte yi ñu ci am yépp, te yéen ñëpp ngeen am kenn ku ci ne ak responsabilité ba mu yor, mu am yéene faj yitte jooju. Yàlla dimbali nu mu sotti ci jàmm, ñu am ci ndam ñun ñëpp.